Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki seen taalibe yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Suñu kàddu yi nag dañ koo jëmale ci mbooleem doomi réew mi, waaye mbooleem koo xam ne sii nii lislaam ñor na la, waaye mbooleem koo xam ne sii nii bëgg nga alquran. Dañoo yor daara joo xam ne mu ngi doxal programme yépp, am na franco arabe, am na internat, waaye tamit am na jàng ñibbi. Daara ji nag nekk jamono jii di jànkuwante difficulté yu métti. Dañoo wax nag ci suuf bana nag nañ yëkkati suñu baat publiquement, woowuñ kenn ci suñu soxlay bopp. Aha kay sax suñu soxlay bopp la, ndax lii di liggéeyal Yàlla ñor nañu, waaye maanaam woowuñ kenn pour kaay defar ñu. Ñun danoo woo nit ñi pour ñu ñëw defar place boo xam ne alquran lañ fay jàngalee, place boo xam ne xasida lañ fay jàngalee, place boo xam ne ay ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ fay jàngee. Place boobu nag moom moo soxla ku ko dimbale ci ay mbaar. Mbaar mi fi mu toll dafa soxla ku ko dimbale, bu tawee sax daanaka mbaar ma ña fay jàngee duñ mën a jàng. Waaye tëdduwaay tamit, tëdduwaay ku leen ci jàppale ñu jël, moo xam ay mat laa lay doon, waaye moo xam ba ñëw defar fi nga xam ne si ni fa la xale yi war a dallu, ndax nam war a mel melagu ko. Kenn koo xam ne nag Yàlla dimbale na la ba nga ñëw ba fii, danañ la woon la ñuy wax ak la ca nekk ak la ca ajoog nam demee lépp, incha allahu taala. Waaye bu ñu sañoon tey danañ am ay paquet seng yoo xam ne donte ka da nga koy daaj muy tàppaatu seng boo xam ne sii nii sëngal bu dëgër a ciy nekk, boo xam ne xale yi dañ ciy mën di fanaan fanaan goo xam ne si nii yow mi nekk ak ñoom boo tëddee sa xel dana gën a dal, danañu gënal. Ndax njaboot kat nu ko njabootam gën a jegee moo gën num ko suuree. Beneen bi ci tesit mooy ku ñu taxawal ci mbaarum jàngukaay bi ba nga xam ne dana gën a mucc ayib ak lépp lu jëm ci soxlay daara. Pour wax ne yëkkati nañ suñu baat di interpeller bépp jullit boo xam ne lislaam ñor na la, bépp jullit boo xam ne alquran ñor na la, bépp jullit boo xam ne liggéeyal Yàlla ñor na la ci téeram bu tedd bi, ñu ngi lay woo ndeem sa poos jote na ko. Waaye àdduna kenn ku nekk ca la la Yàlla dénk, ca loolu nga mën a liggéeyal Yàlla. Ana ñi nga xam ne bu daara seen bët xonqoon ñoom ñoo koy faj? Ana ñi nga xam ne bu sëñ daara ne woon oh ñoom ñoo koy fajal am njàmbatam? Ana ñiy dimbale sëñ daara yi tey? Ana ñi nga xam ne si nii tey ñooy dimbale alquran? Ñooy ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ñu ci suñ daara ji pour mu yegg fépp fu mu mën a yegg. Xeebuñ dara, kenn ku ci nekk la nga am na mu toll, boo ko joxee ñu def ko ci daara ji. Boo gënee nag mën sax dëgg ak sa tànk ba ci daara ji, ñu wax la suñuy soxla, nga def ca la nga mën, def ko matériel ñëw joxuñu ko, wala nga defar ko, lépp baax na. Li ñu soxla rek mooy na jag. Moo xam nga dangaa indi matériel, moo xam dangaa indi ku ko defar, moo xam dangaa ñëw defar ko, moo xam dangaa yónnee lu ko defar, boo ci def baax na. Li ñu soxla rek mooy jag. Te xam ne ne jullitu Yàlla yi mën nañ ko, te xam nañ ne taalibe Sëñ Tuubaa yi mën nañ ko, te xam nañ ne ñi bëgg alquran mën nañ ko, te kenn kuy julli rek bëgg nga alquran. Kon ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp. Kenn kuñ gën a soxla nag mooy ki nga xam ne waajut dafa dégg suñu kàddu rek daw dimbali suñu, ndax ñëpp xam ne ne ñu ngi ci nawet. Saa yoo tëddee sa néeg tëj muy taw sennut, bàyyil xel man miy yëkkati sama kàddu ci lan laa nekk maak samay gone, rawatina waxtu jàng ci lañ la ñoo nekk ñu nag suñuy dongo. Bàyyil xel loolu. Su boobaa rek la nga am da nga ñëw def ko ngir Yàlla. Oto yaa ngi gën a rafet, kër yaa ngi gën a rafet, col gaa ngi gën a rafet, daara yi moom di gën a rafle rek, di gën a tumuranke. Waaye ñu ngi leen di woo ngir jëmmi Yàlla yi nga xam ne moo ñu boole réew mi, boole ñu diine ji, boole ñu alquran ji, ñu jàppale ndaw ñi nga xam ne si nii ñoom ñooy jàng ci daara yi, ñoom ñooy génn doon ndaw ñoo xam ne ëllëg ñoom ñooy yor réew mi. Te kenn ku ci nekk xam na ne kenn ku dimbale kenn nit rek lu nekk mën na la ci fekk ëllëg ci ay xéewalu sunu borom. Kon ñu ngi leen di woo yéen ñi nga xam ne ay jëmm ngeen ñoo xam ne ku leen woo ci Yàlla ngeen wuyu si ko, xeebuñ kenn. Danañ joxe numéro boo xam ne lu ca waay dugal, wallahi la azim, ñu defal la ko ci daara ji.
Bu fekkee ne Orange Money la, mën nga ko envoyé ci 77 910 74 04, 77 910 74 04. Bu fekkee ne Wave la, mën nga ko envoyé ci 76 470 53 56. Boo ko defee danañ ci jot. Ñu leen di waxaat encore ne woowuñ leen ci soxla suñuy soxla bopp, soxlas alquran lañ leen woo, soxlas ndaw réew mi lañ leen woo. Yéen ñi nga xam ne Yàlla mën noo leen aslëf ngeen mën ko cee dugal ngir tëdduwaay yooyu ma leen jàmbat mën a jag, ngir mbaar moomu ma leen jàmbat mën a jag, waaye tamit lépp lu jëm ci jumtuwaay boo xam ne dañ koy jàngee, ba ci sax ay table banc yoo xam ne si ne xale yi dañ ciy toog mën a jàng niñ bëgg a jàngee dëgg dëgg fa nga xam ne fa lañ bëgg a yóbbu njàng mi. Te loola noona ñëpp am nañu ko mën, loola am nañu ko mën, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ñëpp. Ndax jamono jii nii kenn ku nekk xam na ne privé yi ñu ngi jàmbat, ñu ngi am ay coono yu baax, ndax ña leen di jàngaloo majeure partie bi seen fay normalut. Ña internet seen doom ay explication képp lañ leen di jox, dëkk bi daa dëgër, dafa def nangam, fàtte ma la, nga ne ko waaw incha allah Yàlla baax na. Maa daama mu ngi lay wax loolu, mu nga naan ko Yàlla baax na, parce que xale bi jox nañ la ko ba noppi. Loolu li ngay yéene mooy tàmbali nga ci moom, sa yéene yegg, nga def ci moom yar, def ci moom alquran, def ci moom nangam ak nangam ak nangam. Loola noonu doo bëgg mukk ñàkk a doxuk way juram, ñàkk a taxaw fa way juram war a taxaw, tax tey jii nii nga bàyyi loola. Ñun ñëpp xam nañ li ci way jur yi, dañ lay expliquer dong, dañ lay expliquer dong. Comme nag alquran ñor nañu, comme daara ñor nañu, ñu jaayante bàyyi suñu bëgg-bëgg yu bari, ñoo nekkal Yàlla fii. Ñu ngi woo képp ku Yàlla ñor nga jàppale ñu ci daara ji te Yàlla tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Xeebuñu, yéemuñu. Daara jaa ngi nekk Touba Daaru Salaam Sow, madrasa Soxna Jaara Buso. Saa yoo egsee Daaru Salaam ci arrêt 2 bi, boo ko laajtee danañ la ko woon, boo yóbbante it danañ ko jot, suñ ko jotee la ca war danañ ko def incha allahu taala. Kenn koo xam ne nag jël nga ñu PV soxla photo mbaar meeg dëkkuwaayu xale yeeg la ca topp, danañ la ko envoyé incha allahu taala.